Bismillah. Waaye dee média gi la fayeekuñ ba léegi ni le. Tribune yéene kaa ne bloqué nañu kon compte wu Sen TV gi le. Waaw, njuumali day ma nga continuer rek di xotoon waa dee média laa la wax maar di tali. Waaw, te la ca jaaxal doomu aadama yi nag mooy mbir mi le, lan moo tax mu continuer persistance gi le te teguñu ko fenn. Yéene kaa gi ne te nag boo sàgganee ay téeméer ci ay liggéeykat yoo xam ne day seen bakkan mi ngi ca xotu gerte laa la wax maar di tali. Tribune yéene kaa ne loolee tax na gis nga kër kilifa diine yi lé, Touba, Tivaouane, Medina Baye, Yoff, église bi ak ñeneen ak ñeneen sax. Waaw, daal dinañ leen woo ngir kon ñu wax ci lii Macky Sall de ngay wax ca corona ga. La fin mission général François Ndiaye jeex na ak ña mu àndal. Dama ne la Macky Sall daal dinay tas comité de suivi force Covid 19 ja ba noppi nag daal di jël kon matériel ba daal di koy yóbbu ca palais ba. Eh waay Samba, kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Yéene kaa gi ne coowal passeport diplomatique ya day, waaw, lal li malaanu kii raangeew kii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, ñoom député, ministre de la justice ba day daal dinay bind lettre assemblée nationale. Ñaf machine ba jug na, dama ne la machine ba jug na. Le mandat yéene kaay ne dëgg la, lal li malaanu kii raangeewu député yi la Sall Sall bi ak Biaye Biaye bi. Waaw, maître Malick Sall daal dinay lakk daay ga nag laa la wax. Sud Quotidien ne moom maître Malick Sall, ministre de la justice, waaw, daal dinay jox nag Moustapha Niass, président assemblée nationale. Mamadou Sall, Boubacar Biaye danañ leen jébal justice bi fii ak 20 fan jàpp kon 30 fan laa la wax. Aha, source aana dëgg la, lay xeeñ kay ndungu suune xeeñ nag fi mu nekk nii, ndungu si na ngi xeeñ, bagage yi sérieux yi nag ma ngay commencé, parce que coowal passeport diplomatique yi 14 ci weeru octobre bi lañ koy càmbar ca session ordinaire unique ba. Yéeni kaay daaw da càmbi ne léegi nag laaj bi xam nga mooy lan? Waaw, ba xam président Moustapha Niass ak ña moo àndal ca Benno Bokk Yaakaar googe danañu jàppale seen naataango yi lée député Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, waaw wala déet? Le Quotidien yéene kaay ne lu ca mën a am daal mooy Sall Sall bi ak Biaye Biaye bi, waaw, ñaari député yi lée ña nga ca salle d'attente ba, néegu sarale ba lañ toog di xaar, parce que député yi danañu daje ca session 14 ci weeru octobre bi. Tribune yéene kaay ne atekat ba day daal dinay wër nag ndomba député yi nga xam ne kon ñoom noo def seen giraawaal kii. 24 heures yéene kaay ne xam nga lan moo fi war a jeex? Yaama neex gi, trafic passeport yii. Dama ne la Sénégal fi mu nekk nii ñu ngi ñuy ceex-ceex may ree ci àdduna bi yëpp. Te boo bëggee dégg dëgg, Macky Sall daal ngir dakkal coow passeport yi lée ay passeport service la war a joxe, wax ji jeex, yàq deru Sénégal ba mu ne wiskin cay assemblée nationale goo ke seenu njiit di Moustapha Niasse. Vox Populi ak L'Info yéene kaay, waaw, nee nañ ni ki démb day dañ koo tàggee woon. Allahu akbar, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaha illallah. Dama ne la Moustapha Niass ni ki démb, waaw, rajo kankan yi day dañ koo tàggee ne daa dee. La ilaha illallah, ay réew mi. Waaye Niass Kumba Abdallah day làmmiñam damul ci poosam de, déedéet, parce que Moustapha Niass, waaw, daal dinay bind nag lettre kon doom ja di Anta, xamal ko carrément ne ko alhamdulilahi, alhamdulillah, man Niass maa raw xobu garab yële ca Saalum laa la wax, di dama ko dikk nice good fine. Loolu dee na xanaa mooy Niass boo tëddee nelawal moom Anta. Waaw, laas ne déglu bi ñu doon déglu na Kilifa ak Simon bu Y'en a marre, waaw, ñoom ñaari rapport yooyu weeti nañ leen doon tuumaal ba noppi nag di sakku kon ab liberté provisoire. L'Observateur ne man kay maa lay wax la Thier ak Kilifa ak Simon wax atekat bi laa la wax. Thier moom fa mu nekkoon jugu fa, parce que Thier nee na Kilifa day yëngu na ci wàllum visa yooyee, bu dee Simon daf ma doon loué passeport français bi. Simon ne atekat bi c'est pas vrai, man ak Thier ci ay wàllum location oto lañ doon wax mu may filmer. Simon tamit daal dinay weddi Thier ne atekat bi li tax ma joxoon ko sama passeport ba day garanti la woon, parce que daf ma aaloon xaalis lebal ma. Enquête yéene kaay ne bâtiment yeeg lorange ñii dee ci géej géej Sénégal daal def lu ne wéng ba pare te du mujj fenn. Non, lii suñu cosaan la, dëgg la, parce que nag ginnaaw ay giraawaal yu bare bare kon yoo xam ne dafay xew, mbir mi mujjul fenn. Docteur Sara Ndiaye, sociologue, nee na ñun Sénégal ñoo mën na xarlu daal, tàmbale koo nguur gi lee def lu ne wéng te dara du la ca fekk laa la wax, impunité ñoo ko njëkkee. L'Observateur ne wàllu njàng meeg njàngale mi day, waaw, Macky Sall daal diggee lum dul def mooy seef ana te yu ñu waxoon ne kon moom la ñuy jox xale bu école ubbee, mbir mi pareegul ba léegi ni le 5000 ci ay jàngalekat yu ñëwoon dañ leen di recruter, mbir ma daa bloqué. Vox Populi ne waaye business bi nga xam ne moo am ci école privée yi lée doy na waar. Réew mi quotidien ne te école privée yi kat 100 boo ca jël juróom yëpp nguur gi reconnaître ko laa la wax, baaxul de, waaye école yi baax de maar de Italie. Source aané Cheikh Niass mi nga xam ne daa génn àdduna day, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy garde pénitentiaire yi, ñiy garde kaso yi, maton yi, ah, ñoom it ña nga ca digg coow la de, parce que li rey nag Cheikh Niass mi ginnaaw bam jaaree Dantec ba léegi nii lay waxaguñ ko de. Ca jamono jooje gaa ñaa ngay waaj élection locale ya. Direct News ne Abdoulaye Xuma day, waaw, nee na waa Benno Bokk Yaakaar buñ ko investirul ca kaw la googee, waaw, mu daal di dem ak liste boppam laa la wax te damay gagné. Abdoulaye Xuma ne waaw, amul benn mandat.
Boo xam ne moom lañ tànn gum fii laa la wax. Waxoon duma la ak ay mbirum candidat. 20 atu Yàllaa ngi ni lée lu ko ëpp. Kaolack a ngi ni sonn sonn ba maar di tali. Bilaaw meeru Kaolack bi baaxul. Dama ne Abdoulaye Xuma de buñ ma falee ma soppi Kaolack. Tribune yéene kaa ne Parti démocratique sénégalais ca Djiddah Thiaroye Kaw kay jàkkaarloog Cheikh Dieng maire ba, waaw, Mor Niass yóbbu nañ ko ci kanamu procureur de maar di tali. Source aané gis nga Parti démocratique sénégalais, waaw, dama ne la moo njëkk a dee ci lu jëm nag ci wàllum transhumance politique yi, maar di tali. Waaw, ndax ñoom amoon nañ lu tolloo 117, 117 maire, waaye lu ëpp genn wàllu googe fekk nañu waa APR, maar di tali. Waaw, parce que waa Parti démocratique sénégalais yooyu dañoo jàpp ne Abdoulaye Wade daa dem ànd ak ay xusma ñàpp, mënuñoo gagné élection maire bi lée. Xoolal Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud, waaw, waxtaan naag waa Yewwi Askan Wi ay yoonu yoon te waxul parti am dara. Moo tax ñu xalaat ne dañ koy dàq ca parti ba. Enquête yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar ca Mbuur, waaw, rayante goo xam ni kat moo war a jiite looloo fa am. Bok soobi li ne ca Thiès day soxna yi nga xam ne ay leader lañu, seen kuréel ga day nee nañu Maodo Malick Mbaye mooy seen candidat ca mairie bu Thiès. Critique yéene kaay ne waa Comico day écarté nañu kon seeni adhérent. Aéroport Yoff bi le Macky Sall ay hectare la daal di kon jébbal armée ba. La ilaha illallah, tey coowal suuf. Tribune yéene kaay ne gis nga maraîcher ak éleveur yu nekk ca Guédiawaye gële xam le nañu lu leer, nee nañ projet bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci seen place yooyee, bilaay balaa ñu ko faa def danañu jaar ci kaw seeni bakkan, seeni néew la ñuy jaar. Tribune yéene kaay ak Source aané maître Abdoulaye Wade day nee na Alpha Condé bis boo ko bëggee daal sama kër gi nekk ci corniche bi te ma nekkoon fa mën naa la koo aal nga jóge Guinée ñëw daal di fay dëkk ak a xam teraanga. Waaye Abdoulaye Wade de ak lu mu xam teraanga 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 te teraanga wu pétrole bi sénégalais yi laaluñ ca teraanga ja des na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.